آمين يا ربي وعاصم همري وفيك بالمختار كل عمري وسل يا ملك يا مجيب على الذي بجاي تجيب سيدنا محمد وسلم ولا لواسب وقلب علمي وهب لي الإرهام والبراعة وأحسن اللسان واليراعة واجعل كتابتي إلى النبي أغاب من خط غيري وإليك يا مغاب وبكلام في صدور القوم المؤمنين منيا اللوم وبتوالف أن القلوب من يلتمسون حلم في كل زمن وسل يا أكرم سرمدا على من استفيت وعديت فعلى سيدنا محمد وسلم ولا لواسب ولفا كلمي وارفع خروبي بسكر وقبول ويسي سيطان مني والخبيل وسل يوم وسلم السرمدا على النبي ورسول أحمد وآله وصحبه وهب لي ما فيه يرخب الكرام هب لي وآله وصحبه وهب لي ما فيه يرخب الكرام هب لي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak bépp jullit. Tey nag ñu ñëwoon fii si Njaareem, muy daayira Minal Xadimi ilal Xadimi, jóge fu nekk si réew mi ak si bitim réew, ñëw fii teew Jurbel si nañ ko baaxoo defee at mu jot. Muy ñëw fii si jàpp benn bi si weeru koor gi, ñëw fi di fi def ay ndogu, baaxoo ko def. Ren nag ñu ñëw fi ànd ko ak daayira jëfal Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu taxaw fi taxawaay bu am solo. Soo ba léegi ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi, ar buñ gëstoo gis leen, daanaka ñoom sax ñoom lañ far jiital si liggéey bi, ànd kook ñoom ñu taxaw ko taxawaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla ñu amee su lu kawe suñ jor, ndax waajtaay bi yàggoon na lool, foogoon nañ ne sax du demee nii, waaye sant nañ si Serigne Touba bu baax, delloo suñu jukkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal képp koo xam ne jàpp nga si. Dañ doon ubbi loolu rek, jëwriñu liggéey daara jaa ngi ni muy sëñ Mourtada Kébé, suñ porte-parole di sëñ Abdoulaye Faye, mi ngi ni ñu jox ko mu ubbi, daal di jox jëwriñ sëriñ Mourtada Kébé. Bisimilah.
Barke Borom Touba. Bisimilah, barke Borom Touba. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di santaat bu baax a baax Borom Touba ci tawfeex ji munu defal liggéey bi nga xam ni baaxoo nañu ko amal, baaxoo ko ànd itam ak mboolem bokki jëwriñ yi nga xam ne liggéeyal Borom Touba rek moo leen ñor, te ñii mu ci tudd doon ñoo xam ne itam tabbisi nañu ci, ñu ànd ko ak ñoom, nu koy sante ku tedd ki, ndax itam aw yoon loolu rek lees ci namm mooy booy dox ci aw yoon di dox ba dajeek koo xamante ni yéen a bokk bëgg-bëgg, ngeen lëngoo ànd, loolee bokk nañ ci lu ñu tàmm ci aw yoon. Aw yoon itam ka cee dox la mu bëgg rek mooy dajeek ku mu bokkul, ku mu bokkal fa mu jëm. Su boobaa ànd ba dana neex, te itam dem nga dana mën a jàppandi. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel baax, di leen jaajëfal, di siyaara mboolem mbokki jëwriñ yi. Liggéey bi comme niñ ko baaxoo defee rek, ay at a ngi nii nu di ko taxawu, di ko ànd, di ko dundal, muy liggéey boo xam ne li ñu ci jublu mooy ngërëmul ku tedd ki rek lañ ciy sàkku, waaye li ñu ci jublu mooy xam nañ ne benn la ci bunt yi nga xamante ni mënees na cee dàkkee ngërëmul ku baax ki, loolee rek la.
Ñu jublu ci itam ni nga xam ne mooy defin wi. Li ñu ci jublu mooy dañoo xam ne ku ci dàkk ku baax ki da nga ko fa fekk, muy ci alxuraan, waaye ci ñooñ xasida, waaye ci dongay Serigne Touba yi nga xamante ni bu waxtu wi jotee dana leen fekk ci péncam mi wala mu fekk leen ci biir dëkk bi te ñu yittewoo lu ni mel. Moo tax ñu di ko ci doxalee ni ñu koy doxalee, muy bernde. Te ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall ne woon na dabe ndab. Kon noonu yi rek la moo sabab Daara Minal Xadimi di ko taxawoo nii ci màggalu Tuuba, ci bernde yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Njaareem, muy ndogu yi ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom dañ koy doxal di ko ànd ci sunu biir, muy ci jàppalante ci sunu biir ak lépp loo xam ne rek mbokkum taalibe war na koo taxawu mbokkum taalibeem, loolee ñu di ca dox ci bépp fànn, muy ci xam-xam, muy ci social, muy ci lu ni mel, ak itam dundal màggal gi, waaye dundal itam bisub Soxna Jaara bi ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne ay pàcc la yoo xam ne daara ji da koy taxawu. Ñuy ndokkeel bu baax a baax bokki taalibe yi ci teew tey, ñaanal ñi amoon yéene, tey santaat bu baax a baax Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo ñu jox ndigal lii, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg ko ànd ak moom ci barkeb borom Touba.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, tey siyaara mboolem waa daayira Minal Xadimi ilal Xadimi, di jël si nuyoo boobu ak siyaar boobu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu boroom may ko wér ak gudd fan ba mboolem naan li mu naan ngir liggéeyal ko sëriñ bi yëpp, mu ànd ko mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Kàddu gi nag mën naa tënku ndax ab soññe lay doon rek ak it woote boo xam ne day jëm ci mboolem koo xam ne ci ñooñ Sëriñ Tuubaa nga bokk, muy liggéeyu Minal Xadimi ilal Xadimi, muy liggéey boo xam ne du liggéey bu yees, donte nag saa su nekk dañuy yeesal pas-pas yi, daasaat ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom la nga jaxas ba wan ginnaaw rek loolu lees fàttalee doon, jël sa bët teg ko ci la nga dëgmal, kon mooy yeesal gi. Liggéey nag di benn ko sosee ba léegi muy ci atum 2018 wala 2019, liggéey bi ñuy def tey muy ndog yi ñuy joxe fii ci Njaareem, bi liggéey bi sosoo la ndog yi sosu, muy saa su weeru koor ñëwee ñu jàpp benn bis daje fii ci penc mi, amal fi liggéey bu am solo, muy togg ay bernde jox ko taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi daje, ñu xewla ko, ñu ci dàkk bëggu sëriñ bi ak ngërëmam. Loolu nag noo ngi ciy sant mboolem kuréel ñu ko àndal yëpp, mel ne kuréel kenn borom Tuubaa bu Njaareem ak kuréel ànd jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kuréel yi ñu ci fekk si yëpp, ndax liggéey bi liggéey boo xam ne ci turu Minal Xadimi la, waaye nag noonu ak ñëpp ba ko bokk. Kon noo ngi ci woo képp koo xam ne da ngay liggéey Sëriñ Tuubaa, rawatina fii ci Njaareem, muy kuréel yi, muy daayira yi, muy association yi, muy mbooloo yi. Saa su weeru koor dikkatee noo xam ne que liggéey bi ñuy def te ñu ci tudd Minal Xadimi, mboolem Sëriñ Tuubaa ñëpp a koy def, ñëpp nu ànd kook ñun ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax am nañ pas-pasu bis bu set ñu di ko def. Saa su weeru koor teroo ñuy joxe ay ndogu fii ci penc mi ba weeru koor yu mat. Kon amuñu pas-pas di jàpp benn bés, waaye nag yéene ji mooy saa su weeru koor dikkatee bés bu set ñuy joxe ay ndogu fii ci penc mi ba weer yu mat. Loolu nag ñoo ngi ciy sant sëriñ bi ci diir bañ ko tàmbalee ba léegi, di sant mboolem waa daara ji yëpp, jëwriñ section yi mu mel ne sëñ Jili Fall, ñu ngi koy sant, muy jëwriñ section Diourbel, ak sëñ Fallou Ngom mi nga xam ne moom lañ toftal ci moom, jëwriñ section Louga, ndax ku ne xam ne Minal Xadimi ay section la, ndax daayira bu yaatoo yaatu la ci réew mi. Section Louga sëñ Fallou Diop ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak mboolem mbooloo ma nga xam ne ñoo fa bàyyi ko teew. Section Dakar sëñ Cheikh Sey ak sëñ Saliou Jaxate mi sama ginnaaw ñoo fa bàyyi ko, ak soxna Mami ak mboolem ñi teew ñëpp. Lu mel ne section Kaolack ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, ak section Mbour, Ziguinchor sëñ Baba Wade ak sëñ Baye Siga Mbaye. Mboolem section bu ma tudd daal ak bu ma tudd yëpp, xamal ne dugg nga ci biir siyaar daayira Minal Xadimi ilal Xadimi. Di siyaar soxna May Saw mi nga xam ne mooy présidente daayira Minal Xadimi ilal Xadimi, jiite mboolem soxna yëpp, di yaay fàllu daara ji, ñu ngi koy siyaar ak mboolem soxna yi mu àndal yëpp. Bu ñu ko nuyoo sant ko ci ab liggéeyam, jaajëfal ko, mu yóbbaale mboolem soxna yi bokk ci daara ji yëpp ak soxna Sukk mi nga xam ne moo topp ci ginnaawam. Kon noo ngi sant ñëpp, sant sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo féete ci wàllu finance bi. Kon liggéey bi nag ñoo ngi ci soññewaat di wax ne nu yeesalaat pas-pas yi, te xam ne liggéey Sëñ Tuubaa du mbooloom kese, ndax mbooloo lu muy bari bari, mbooloo moo ko ëpp solo. Te waxi Cheikh Mamadou Mountakha ji nga xam ne wax na ko bu yëggul rek, ku ci nekk war na laa soññewaat, mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa saa su ci àdduna génnee, àdduna bu ci duggee lu mu tuut tuut mën na ko yàq, waaye bu ci sëriñ bu dee sëriñ bi kese fu nu bëgg a àgg mën nañ fa àgg. Te gune gis na ne liggéey bi na Xadim saa suñu woote yu mel nii, ni mbooloo mi wuysee, ni jëf ji doxee, kon loolu nañuy fexe ba lépp lu ñu wooteeti rek ñoo xam ne que liggéey Sëriñ Tuubaa la, ñu bañ ci am xaaj ak seen. Soñ mboolem membre daara ji Di wax ne kat da ci yóbbantaal bataaxal boo xam ne képp ku ci jot nga xamaale ko, muy carte membre daara Minanul Xadimi Xadimi yeesalaat nañ ko. Da ci woo ñëpp nag, ku bokkoon ci daara ji ak ku ci bokkugul. Képp koo xam ne bokkoon nga ci liggéey bi, nga yeesalaat sa carte membre bu fekkee yeesaloo ko woon. Koo xam ne tabbeegoo ci it, nga xam ne kat ubbi leen suñuy buntu ngir ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa. Liggéey bi nag, pas-pas bi mooy liggéey sëriñ bi ak dàkk ngërëmam. Saa su màggal Tuubaa dikkee, defal ut ay bernde mel ni ceeb ak diw, joxe ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Daaru Manaan, jox ko taalibe Sëriñ Tuubaa ya fa nekk, séddale leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Bu weeru koor dikkee, lu mel ne tey jii ndogu yi ñuy joxe fii ci Njaaréem ak xeeti liggéey demee noonu social suñu biir ak doole journée don de sang boo xam ne dañ ko amal ak yeneen ak yoo xam ne mëneesu koo limaale. Kon noo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi soññ nag mboolem waa daara ji ñu yeesalaat suñu pas-pas, yeesalaat suñu laxsaay, li ñuy jëfal sëriñ bi saa suñ ko weesoo ñu wan ko ginnaaw te dëgg ma la ci suñu kanam. Si soññ mboolem njëriñ yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Day sant mboolem ñi nga xam ne nañ àndaloon ci wàllum caméra yeeg wàllum xarala yu ni mel. Siyaar mboolem daara yi ñu fekk si woon, ànd jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ak kenn borom Tuubaa ak waa penc mi, ñu ngi siyaar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Siyaar section Diourbel, soxna May Sow tuddoon naa ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp liggéey bi. Kon boog nooy waxaale nag mboolem bépp membre Minanul Xadimi nekk, moo xam Mbuur, Thiès, Bambey, fu mu mën a nekk ci Kaolack, fu mu mën a nekk, ñoo ngi wax ne dañoo fas yéene amal ab siyaar ci Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké fii ak Tabaski. Ñu waajal ko bu baax a baax te bàyyi xel. Ñu waajal addiya ci xam ne képp ku jëm ci Sëriñ Tuubaa da ngaa war a miraasu jox ko la nga yor, xam ne boo fa jógee da nga yeesaat. Kon bu ne dañoo jëm ci sëriñ bi, képp koo dégg na nga jéem a miraas sa bopp, la nekk ci sa jiba nga joxe ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi koy waxaale mboolem membre yëpp, ñu yeesalaat carte membre yi nag, ndax ab liggéey la Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma wax ne da ci am solo. Daa nit fii amagul carte de membre ci daayira, ab soppi la ca, waaye du ca membre. Kon mboolem ko fi yaa ngi ci daara ji, fa ma di nekk, ñu siyaar waa bitim réew, sëñ Mourtala Jaxate, Baye Touba Ngom, sëñ Salif Ndiaye, ñoom it bàyyiwuñu leen. Waa Espagne, Italie, bàyyiwuñ ci kenn, ak ñoom soxna yi bàyyiwuñ ci kenn. Waaye ñu yeesalaat pas-pas yi te yeesalaat carte de membre yi, 200 lañ koy jaayee. Képp ko bëgg nga tàbbi ci liggéey bi, ñu waajal siyaar bi, waajal addiya ji, waajal màggal Tuubaa gi, waajal mboolem liggéey yoo xam ne Minanul Xadimi ilal Xadimi mi ngi koy amal. Ñu bañ nag soññee beeg yëpp rek, ku ci nekk di soññi sa bopp ngir jëmee Sëñ Tuubaa.